Jommi amul heure. Waa TFM daal, Ousmane Sonko mooy suukar seen café.
Badara Gadiaga, bu ñu fontoo, yow amoo xam-xam, amatoo buzz. Yow, pour yow, boo génnee prison da ngay ñëw ànd ak une grande buzz. Yaa ngi dégg? Yow amoo buzz.
Cheikh Bara Ndiaye nag moo ngi dimbali président Bassirou Diomaye Faye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li tax ma wax loolu mooy alxames bii passé dañu seetaan Cheikh Bara Ndiaye ci émission bi nga xamee ni moom la doon def fële ca Walfadjri di takk sow. Cheikh Bara doon def jàngat ci dem gi président Bassirou Diomaye Faye demoon fële ca Touba, doon jaale ki nga xamee ni mooy Serigne Cheikh Saliou mi génnoon àdduna.
Yow da nga ne Sonko day xontu ay xaram. Yow ñu lay xont, yow des lâches ñoo lay xont, des lâches, ay góor yu yambar yu nekk derrière, toog seen salon. Yow yebal la nga ñëw toog si plateau di wax, dicté, préparé, waxal ma lii, waxal ma lii Sonko. Bu ko defee ñu toog seen kër yi naan oui, c'est bien. Yow amoo métier. Yow luy sa métier? Yow kenn xamul looy liggéey Sénégal. Yaa ngi sañse toog, kenn xamul looy liggéey, kenn xam ko. Ñun c'est vrai ñu ngi liggéey, Ousmane Sonko ngi liggéey réew mi. Te yow boo toogee chargé ko, yow Ousmane Sonko li mu defar réew mi, sa waajur boobu ngay toog xaw ma lan Gajaga di kon bàqoo. Ousmane Sonko li mu def si réew mi, sa waajur boobu defu ko. Nga war a yem sa place. Ñi nga toog nag télé boobu dañoo jóg pour xeex, moo tax ñu lay jële ji. Yow avec ça ñu lay présenter comme un chroniqueur. Yow t'es pas un chroniqueur, t'es qu'un mercenaire. Yow mercenaire lañ la war a titrer. Badara Gadiaga, un mercenaire politique nga, doo dara, tu n'es rien du tout. Yow Ousmane moo la gën aller ak retour, aller ak retour moom moo la si gën. Yow loo xalaat rek Ousmane moo la si gën aller ak retour, gën la si lépp nag. Li nga yor ak loo yorut ak këla téye këla téyewul, Ousmane leen gën, yéen ñëpp moo leen gën, ndax mi ngi liggéey réew mi. Instant mission commandé la. Instant gisoo sàcc yeeg ñëpp jug nañ, instant yi envoyé nañ plateau yi, ndax ki leen doon baare dégagé na. Instant yi ñoom ñëpp ñëw nañ instant yi. Mais da ngeen dem ngeen toog, doo leen am dara. Gis ngeen Ousmane Sonko, li ma leen wax saa su ne, di ngeen koy gis du matin au soir muy doxal te seen xol yi di gën a bon. Yow sa xol moo bon, yow t'es pas un chroniqueur, Badara Gadiaga. Beneen bi ñëw si Taz Thierno Alassane Sall. Yow boo amee fit, Thierno Alassane Sall, yow li ngay wax nii ce n'est rien. Ñëw jël say document, xam naa dem préfabriquer say document, ñëw toog naan mi ngi nii document. Mais yow xaalis bi mi ngi dem Bénin, Côte d'Ivoire, dem fu ne. Mais lu fa yóbbu xaalis, ku ko yóbbu ku ne, même bu dee par télé nit a ko yóbbu, mais waxal nit ki ko yóbbu kan la. Yow amoo fit. Nit da ngay am fit, engagé wu nekk un républicain, nga ne woy lii la, comme Ousmane Sonko ne nga ne diw yaa jël xaalis bi, yaa ko yóbbu, waaye xaalis bi ma nga Bénin, ma nga fee, ma nga fii. Loolu amul sens, loolu amul benn sens. Da ngay wax xaalis bi fi mu dugg, nga wax ko, moo gën nga naan ay brand yi jox nañ ma lii, jox nañ ma laa. Li nga wax ni amul benn sens. Voilà, dem leen ngeen dem seeti neneen ngoon opposé wu, mais du nii. Yow toog 2 ans azer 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 azer, nekk ci menn dëkk bi, amul leneen. Yow da mën nga liggéey, yow amoo xam-xam.
Ginnaaw bu fa président Ousmane Sonko demee woon ba pare, mais ci biir jàngat yi, Cheikh Bara Ndiaye dafa joxaale ay conseils yu am solo kii nga xamee ni mooy président Bassirou Diomaye Faye.
Waa gaay, waa gaay, opposition Sénégal moo anañ. Ah, man de man jaaxle naa nag.
Conseil yooyu nag, président Diomaye ñamu àndaloon ñu waroon ko koo jox te joxuñu ko ko. Ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamee ni jàpp nañuy jamono ji seenub noonu la jox na ko ko, président Diomaye Faye jël na conseil yooyu noonu ngir jëfe ko. Am ci bar artiste par activiste la. Li tax loolu mooy dañu gis Cheikh Bara Ndiaye mu doon wax ni président Bassirou Diomaye Faye dem gi mu demoon Touba rek waroon na tax mu man ca xamee ni vraiment ñàkk na ay éléments yoo xamee ni su ko doon wut ba 2029 mënatu koo am. Mooy élément yu mel ni Cheikh Thioro Mbacké, wala élément yu mel ni Serigne Modou Asta Mbacké, wala élément yu mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Moom mooy ñi nga xamee ni bu musaana dem Touba ñoo ko daan dalal ngir won ko nan la war a mën a dukke Touba ak bu fa duggee ban duggin anam bu rafet la ko war a mën a defee ba bu génnee ñépp rafetlu ko. Parce que li tax mooy Cheikh président Bassirou Diomaye Faye dafa demoon pour jaale ji. Bi mu demee pour jaale ji, information yi Cheikh Bara Ndiaye joxe mooy ginnaaw bu mu jaalee ba pare Serigne Cheikh Saliou, dafa dalalaat ab coalition ngir doon wax ak ñoom ci waxu politique. Li Cheikh Bara Ndiaye wax.
Cheikh Bara Ndiaye da ko tënk ni njaal ma matut 2 waxtu, waaye dal gam doon dalal ab coalition mat na 4 waxtu. Loolu bu fekkee ne lu am la, soo amoon ay conseils yoo xamee ne xam nañu li nekk Touba, duñ ko doxale noonu. Mais beneen bi si desit mooy président Bassirou Diomaye Faye, ba muy wax ak Serigne Mountakha, anam ba mu waxee ak moom ak lam ko wax ni ko yi xew ñu ci doon déggante, lan ma wax laa ca jëf, ni ko Cheikh Bara Ndiaye faram fàccee am na solo. Yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Mais information bi nga xamee ni moom la Cheikh Bara Ndiaye waxoon keroog, mu mel ni président Bassirou Diomaye Faye dégg na ko ngir jëfe ko, mooy Cheikh Bara dafa wax ni président Diomaye ba muy dugg Touba, naam Serigne Cheikh Saliou moo génnoon àdduna nekk actualité, waaye lu ko jiitu kii di Serigne Amadou Maxta Muxtaar nekkoon xalifa Daaru Muxti, ñépp xam ko, mu nekk Serigne Touba comme ni ko Serigne Cheikh Saliou nekke, génnoon na àdduna, ak beneen Mbàkke Mbàkke moo xam it boo xam ne ni sëtub Serigne Touba la. Ñaari génn àdduna yooyu yëpp moo jiitu bu Serigne Cheikh Saliou, waaye président Bassirou Diomaye Faye demu fa benn yoon jaale ji. Kon bi mu duggee Touba ngir jaale Serigne Cheikh Saliou, naam jugu président yombul, soo amoon ay conseils yu baax yu ko mën a conseil yu ba lu baax, daf koy def benn yoon ngir mën a jaal njaal ya nga xamee ni am na ko fa ca kilifa yooyu, doo ko génn Touba, mais du fa politique. Loolu nag la Cheikh Bara Ndiaye bindaat léegi ci post Facebook am ni effet takku soo sodi suba ki nga xamee ne mooy président Diomaye war na soit dafay dem wala daal, mais information mooy dina jaale wala dina jébbal am njaalem ñi nga xamee ni ñooy njabootu Serigne Amadou Muxtaar mi nga xamee ne moo nekkoon xalifa Daaru Xuddoos te génn àdduna. Lii nag nekk loo xamee ne vraiment li muy gën a wane mooy donte Cheikh Bara Ndiaye li muy wax arrangé wul ñi nga xamee ni ñoo ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, mais critique nit ki nga xamee ni dala koy def, soo amoon kenn koo war a jàpp ci sa àdduna, moom la war a doon. Parce que li tax mooy dafa am ñaari façon critique: ki nga xamee ni daf laa beñ tax mu lay critique, ak ki nga xamee ni daf la bëgg ba bëggal la lu baax, beñal la lu ñaaw tax mu lay critique. Ñaari façon yooyu nag, jàpp naa ne sénégalais yi seetaan yépp mën nañu àtte ni Cheikh Bara Ndiaye moom ñépp mën nañu seede ni beñul président Bassirou Diomaye Faye. Du loolu moo tax mu koy critiquer. Comme critique yi muy yëkkati di ko teg ci kawam ba mu koy metti moom Diomaye ak ñi nga xamee ni ñoo ànd ak moom, liñ ci war a xam mooy bëgg gu ko Cheikh Bara Ndiaye bëgg moo tax mu koy critiquer ngir dimbali ko. Ndax lii bi mu koy wax keroog, critique la ko ñëpp jàppe woon, mais lu rafet la woon loo xamee ne mooy li waroon a am. Comme président dégg na ko nag ba fas yéene ko jëfe, kon Cheikh Bara Ndiaye mii ay critique am du lu ñuy sànni ca mbalit ma. Li tax nag ma ni Cheikh Bara Ndiaye kenn mënut a wax ne dafa benn Jomaay moo tax mu koy critiquer, mooy bi Jomaay soxlaa, bi mu mettee ngir Jomaay am nu ànd ak moom, moom dafa bokkoon ci ñi àndoon ak Jomaay wàcc ci terrain bi doon wutal Jomaay ba ñu tiire woon ko ci sax balu pistolet ca Daaru Muxti, kenn du ko fàtte. Kon kii beñu Joomaay, kon critique yi muy def Joomaay, jàpp naa ni Joomaay ak ñi ànd ak moom war nañu ko mën a jël positivement te bañ koo def loo xamee ni dañu koy xeexe Cheikh Bara Ndiaye.
Ousmane Sonko bàyyi na waa TFM, mais waa TFM mënuñoo fexe ba bàyyi Ousmane Sonko. Bouba Ndour, li ko gën a metti ci àddunaam mooy li Ousmane Sonko tere waa Pastef ñu dem ci émission bii di jàkkaarloo, ne bàyyi leen TFM. Bouba Ndour, démb seetaan naa ko muy wax di mer, c'est comme si xol bi day génn tegu ci kaw taabal bi. Bouba Ndour mere na Sonko de. Man jàpp naa ne Bouba Ndour, bu la tolloo foofu, da nga war a woo mu sell mi, nga baalu ko ak nga jéggalu ko, nga saraxu ko, nga ñaan ko mu bàyyiwaat njabootam ñu dem ci émission bii di jàkkaarloo. Ndax neexul ba neexul, mu sell mi mooy suukar seen café. Yéen ñi, yéen waa TFM, gars yi, lii kaala de. Ousmane Sonko bàyyi na waa TFM, mais waa TFM mënuñoo bàyyi Ousmane Sonko. Neexul ba neexul nag, mu sell mi moo yore suukaru TFM, moom mooy safal seen café. Ousmane Sonko nag, bëgg leen ko ngeen noppal seen bopp moo gën si yéen, ndax munoo leen toog saa ngeen tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daal moo yore xorom si Sénégal. Ku bëgg sa cin saf, il faut nga tudd mu sell mi, borom barrière or ba ci cité kër góor gi.
Moo tax ku bëgg a noppalu, danga koy bëgg nga noppal sa bopp wala nga bàyyi ko li ko Yàlla may ak nii ko Yàlla def nga noppalu. Bu dul loolu, ni Bouba Ndour ngay dëkkee, sa xol bi di bat bati rek, di bët bëti rek. Bouba Ndour daal, man damay ragal mu xëy benn bés rek xolam bii mu tegu ci kaw taabal bi. Gars yi, seen avis ci commentaire yi. Bouba Ndour mer na de. Bouba Ndour moo ngi génnee ay misilu mer. Jommi amul heure. Nee leen Badara Gadiaga mu dem defi ji BFEM, ndax jamono ji période def BFEM la balaa concours bi di ko raw, ndax dafa sàccoon BFEMu jàmbur. Badara Gadiaga, demal nga defi candidat libre, nga def BFEM, ndax dangaa sàccoon BFEMu jàmbur, nga dem di ci liggéey. Toog na jàkkaarloo, nee na Ousmane Sonko dafay xuntu, dafay xuloo, dafay wor, ba pare mu dellu ne nit ñi dañ koo wor. Ousmane Sonko de moo la gën, ndax sàccul BFEM. Bi jàng jotee, mu sell mi dafa jàng, yor ay diplôme am di ko doxantoo. Doomu meeru Xadi Ngom boobu, mu sell mi, borom barrière or ba ci cité Kër Góor gi. Waaw waaw, fu mu dugg déposer CV, dañuy xam ne ay diplôme normal la yore. Badara Gadiaga nag, man jàpp naa ne dëkk bu sérieux, yow waroo woon toog ci ay média di joxe leçon de morale. Badara Gadiaga nee na day Nelson Mandela, Nelson Mandela wu, waaye amul BFEM. Jàpp naa ne kuy Nelson Mandela wu, dangaa war a am au minimum ab BFEM, waaye nga sàcc BFEMu jàmbur, toog ci plateau yi di ñu jox leçon de morale. Ñun kenn mënatuñoo manipuler, ndax ñun Ousmane Sonko taal na suñu xel yi, xam nañ lu xew, xam nañu ay article léegi, xam nañu loi, xam nañu lépp grâce à mu sell mi. Donc Badara Gadiaga, peine perdue nga nekkee noonu ca sa plateau boobu. Man jàpp naa ne yéen daal, mu sell mi moo yor seen suukaru kër, ndax seen suukar kër boo leen bëggee mu saf, il faut que rek ngeen tudd mu sell mi. Wudul woon loolu, da ngeen waroon bàyyi mu sell mi nim leen bàyyee. Borom barrière or ba ca cité Kër Góor gi, kooku de moo ngi lekk di naan di nelaw, yëgu leen sax, te moo ngi doxal dëkk bi. Wasalaam.
Pour la première fois ci histoire du Sénégal, amul opposition. Waaw, yéen waa Diomaye président, jéem leen dara rek. Il faut ngeen jéem dara. Malgré nit ñi may nañ leen temps de grâce, waaye def leen ay effort. Al Amine Lo, sa équipe bi nga teg depuis ñu ñëw ci boppu réew mi léegi, zéro. Mais teg leen ay pas. Ñun Sénégalais yi, foofu la lañ leen di xaar. Opposition Sénégal bi, jël leen ngeen opposé. Ñun Sénégalais yi, foofu la lañ leen di xaar. Seen papa Ousmane Sonko mu nga ensemble di doxal. Am xam-xam lu nga waay jëndee rek jar na ko. Moo tax ku ci Yàlla nattu amoo xam-xam, dem wuti xam-xam. Ku ci Yàlla nattu amoo xam-xam, mënoo wuti xam-xam, sa doom bu juddoo rek mu wuti loo ko xam-xam. Jamono jii ñu toll, jamonoy xam-xam la. Moo tax le premier ministre Ousmane Sonko ne suñu parti bi ñu ne parti xam-xam la. Yàlla na Yàlla musal te suturaalo ñooñ Pastef, ndax it xam-xam mooy li nga xamante ni jar na dem ba Chine te farata la pour wut ko ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Temps yi nag gis naa ñaari manipulateur yu bees yu bokk ci opposition bi yu mën a fen te amuñ lenn lu ñu représenté. Waaw, beneen affaire li may laaj ci mooy coalition Diomaye président. Moom da ngeen doon déglu Adjuma Sow toujours mu naan ñun cadre yi, cadre yi. Waaw, où sont les cadres yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon ci coalition Diomaye président? Cadre yi nekkoon Pastef de, ñoom xam nañ lan la ñu def. 4000 cadres yi defaroon nañ ab plan, defar ab vision, defar ab programme bu mucc ay bu nga xam ne adduna bi yëpp am nañ d'accord ne lii RAS. Waaw, ana cadre yi bokkoon Diomaye président? Al Amin Lo, gaa yi nga teg ci sa nguur gi, ci sa gouvernement bi, du ñu dara, amuñu xam-xam. Te réew mi ku amul xam-xam, yow ak matt yéen a yem, dañ lay xam rek. Yëpp leen a wuti xam-xam. Te Sénégal 1960 la ñu am indépendance, 1960 ba suñu jonn Yàlla tey, nit ku amee taxawaay comme Ousmane Sonko mosuñ ko am gis. Ñun Sénégalais yi mosuñ am nit ku mel noonu, à part Mamadou Dia. Waaw, am na taxawaay bu rafet bu mel noonu. Lan moo tax ñun Sénégalais yi duñ nekk ci wetam? Dañuy nekk ci wetam ba suba. Moom kay, ndax gis ngeen li tax xew fan yi Sénégal mu ngi mel ni carte mémoire bu ñu raxas. Maanaam li nekkoon ci bopp gouvernement bi di doxal, amul lenn lu nga xam ne jamono ji Sénégalais ñu ngi koy sentir ne mu ngi dox, amul. Lu tax?
C'est parce que ki nga xamante ni moo nekkoon cerveau bi, doon nekkoon milieu terrain, di séddale bal yi de très bien. Bon, fu nekk rek mu jox fa la fa war a dem. Kooku lañ génne ci gouvernement bi, mu dem toog Assemblée nationale ba pare di contrôler ñooñ gouvernement bi. Allahu akbar, Yàlla bëri doole. Gars yi, loolu nag li muy wund mooy ñun patriotes yi wala yéen patriotes yi, ngeen gën a xam seen bopp, xam kam ngeen am, xam ban leader moom ngeen àndal. Nit ku neex a àndal ngeen yor, le premier ministre Ousmane Sonko. Nit ku neex a bëgg, nit ku nga xamante ni jaay na la projet, jënd nga ko, teg na ko ci code ak projet bi tegu ci voie de l'émergence di dox. Ñun Sénégalais yéen ñu yëgal lool ko en masse. Jamono jii ñuy wax ak yéen tembe, buñ demee ba tey ñun Sénégalais yi, nawet jot na, mënu ñoo waxtaane mbiru gerte gi, mënu ñoo waxtaane mbiru engrais. Nga xamante ni y a quelque chose. Ah, moo tax xam-xam ak jub lu ko waa jënde jar na ko. Ousmane Sonko am na xam-xam, jub na, am na xam-xam, jub na. Temps yi gis ngeen benn vague de manipulateur jógati nañ, ñoom lu mel ni ay Badara Gadiaga, Abdou Karim, ñooñu Cheikh Yérim, ancien fenkat yi daal. Jàpp nañ ne système bi fi nekkoon dañ koy déclenché waat. Ah, Ousmane Sonko moo nekkoon chef de gouvernement, jógee na fa, léegi moom mooy contrôler action gouvernement bi. Lépp luy gouvernement bi def, moom moo ciy teg bëtam ne nii. Kon xam ngeen ne léegi sàcc alalu askan wi ba léegi de mënatul ne de. 12 dërëm ku ko mënta liggéey doo ko am. Dem leen ngeen liggéey yi, waaye bëgg di dund ci poosu gor ñi mënatu la ne de. Bëgg di dund ci tappale caaxaan mënatu la ne. Jub, jubal, jubanti la Ousmane Sonko woote. Sénégalais yi teg ci seen tànk, xam ne lii mooy dimbale Sénégal. Ngeen bëgg ñu jégéen ne ñoo bañ ba wut ku ñuy bañ leen. Caaxaan baaxul. Babacar Cissé.